Way tawat yi itam noo ngi ñaan yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu noo ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla teggi mboolem nattu yi, ñi nekk ci tiis yàlla na Yàlla teggi mboolem tiis yi. Nuy delluwaat nag di ñaan jàmm ci Yàlla mi dul jeexal jàmm ak ñu dul doyal jàmm. Di ñaanal nag mboolem jullit yëpp, di ñaanal xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye di siyaare ak a ñaanal mboolem njiitul tariixa yi ak tariixa bu ñu mën a jiite, Xaadir, Tijaan, Laayeen, Cene ba Ñaseen, Salsal, Dabaaxiyu ak képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, noo ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm, di sàkku ci itam nga ñaanal nu jàmm. Di siyaare nag Cheikh Seydi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, noo ngi koy siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxand ak wér gi yaram. Yal na Yàlla defal ko ko, defal nu ko, yal na Yàlla sàmm ko, wattu ko te xaar ko, wattuwaal nu, xaaraale nu. Noo ngi ñaanal mboolem njaboot Cheikh Sidi Mokhtar gu góor ak gu jigéen, siyaare mboolem njaboot Sëriñ Mouhamadou Amine Bara Mbàkke. Waaye noo ngi siyaare bu baax nag seexi Sëriñ Touba yëpp, di siyaare bu baax itam sëti Sëriñ Touba ak taalibe Sëriñ Touba yi, di siyaare soppe yi Xaadimu Rasuul yëpp nag. Bu ñu waxee sët yi, noo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Mamor Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbàkke moom Xaadimu Rasuul. Noo ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér gi yaram, di ñaan yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla wattu ko, yàlla na Yàlla xaar ko. Di ñaan itam lépp lu di yéeneem ci diine ji, ci liggéeyub maamam mi, liggéeyub waajuram wi, yàlla na Yàlla defal ko kàttan nag wér, wërsëg, fan wu gudd ba mu di ko jëfe na mu ko bëgg, na koy ànd ak moom. Amiin bi jaay si dil wujjoot. Mu mel ni nag noo ngi siyaare téléspectateurs yi ñu jàkkaarlool yëpp, di leen xamal ni noo ngi sant borom bi tabaaraka wa taala moom mi nu may nu dellusiwaat ci seen émission bi di jataayu Mukallaf. Ngeen baaxoo ko seetaane fii ci alazhartouba.com. Nu baaxoo ko def ànd ko ak équipe bi nga xam ne noo nekk ci technique bi. Ku mel ni ki Sëriñ Jibril Xulle tey moo nekk ci sunu kanam ci caméra bi, waaye mi ngi feggoo nag ak Sëriñ Maam Thierno Faye mi nu baaxoo àndal. Réalisation bi noo ngi ci ànd ak Sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar, waaye régie nu ngi ànd ak Sëriñ Lamine Touré. Ci présentation bataaxel bi itam ak faram-fàcce bi noo ngi ànd ak Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen di dégtal émission bi nag seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Mu mel ni nag xam ngeen ne waxtu wu nekk rek bataaxel baa ngi ñuy bàyyi ko ci Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam mi nga xam ne tey moo toog suñu wetu càmmooy. Kon duñ def lu may jébbal ko kàddu gi mu wax nu tey waxtaan wi fan lañ jëm ci baati wala fi. Sëñ Bassirou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di delloo siyaar bi ak ñaan gu sell gu màgg gi yëpp. Di siyaar it niñ koy faral di waxe, muy ñi nga xam ne ñoom lañuy jàkkaar lool, ñu di ñu topp ci site bi ci waxtu wu nekk, di site bi di alazhartouba.com. Kon yéen ñi nga xam ne yéen lañu jàkkaarlool, ñu ngi leen di siyaare, di leen sant, di leen gërëm te di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën di nekk. Ginnaaw loolu it mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci daraje Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim, barke Sëriñ Basiru. Kon Sëriñ Ibrahima, xam naa ni def mooy dañuy daal dem kon ci bataaxal bi ci ginnaaw boo xamee ne tàbbi na ci sunuy loxo, di bataaxal bi nga xam ne moo di bataaxalu mag. Bi maanaa ñu ne mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Mu mel ni kon bu fekkee mënuñu koo jàngi nu man cee jàngate, kon loolu la ñuy jéem, yal na Yàlla nangu. Kon Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi tey ci ñi nga xam ne ci ñoom la tukkee, ñu ne ginnaaw boo xamante ne ñu ngi lay nuyu, di la siyaare te di la ñaanal foo mën di toll, fan wu gudd wa ànd ak wér ak wérle, yow ak sa équipe bi ngay àndal yépp. Ñu ne am nañ benn baat boo xam ne dañ ko yàgg dégg muy wax ci kàllaamay olof yi, mu jaaxal leen lool. Ñu bëggoon tey am ci ak leerlu, ndax dañuy dégg ngay leeral lu demee ni baat bi ci waxtu wu nekk. Ñu ne baat bi moo di dañoo yàgg dégg ñuy wax ne waxi mag mën naa yendu àll, waaye bu yendu àll yi du ca fanaan. Ñu ne muy baat boo xam ne yàgg nañ ko dégg cëpp ba ñuy doon ay tuut tànk ba ci fi nga xamee ne ñu ngi dem bay doon si ay mag yi jëmm. Muy baat bu leen jaaxal lool, ñu bëgg ci am ak leerlu. Ñu ne maam Ibrahima, baat boobu moom lañu bëgg tey nga indi leen si ak leeral. Mu di waxi mag Dina yendu àll waaye du ca fanaan.
Jërëjëfati Sëriñ Basiiru Sekk ndongol Daaru Minam. Waaye jërëjëf itam kooku nga xam ne moo nu bind bataaxel bi ànd ko ak ay moroomam di leerlu rek baati wolof. Ma profito santaale ci ñi nga xam ne itam ñu ngi nu yónnee bataaxel ci waxi wolof, ndax nit day bëgg boppam, nit day bëgg boppam, nit day bëgg boppam, bëggi bokkam, bëggam réewam. Ndax bala ngay mën a bëgg say bokk, bëgg sam réew, da ngay jëkk bëgg sa bopp. Wolof Njaay wax na ko, nee na sa bopp mën a gënal dug bañ naa la. Waaye soo bëggul sa bopp, bëggoo say bokk, koo ne bëgg naa ko du ko gëm. Soo bëggee sa bopp te bëggoo say bokk itam, koo ne bëgg naa ko du ko gëm. Waaye soo bëggee sa bopp, bëgg say bokk te bëggoo sam réew itam, koo ne bëgg naa sama bopp du ko gëm. Ndax nit ki ñett yi rek la am: boppam, ay bokkam, akum réewam, muy fa mu dëkk. Dégg arab yi di wax ne ubul watani minal iman, bëgg sam réew sax ci gëm Yàlla la bokk. Kon ñoom ndokk bi nga xamee ne bëgg nañu seen bopp mbëggeel gu toll ni bëgg seen kàllaama, ndax wolof dafa nekk loo xam ne ku Yàlla def nga doon ko te bëgg ko, da nga daal di noppalu te xam ne am nga itam làkk wu riis, làkk wu tonawu, làkk woo xam ne itam bu àndeek làkk yi du dellu ginnaaw mukk, ndax lépp da cee nekk. Kon ñoom ndokk bi nga xamee ne bëgg nañu seen làkku réew, loolu mooy wane ne kon bëgg nañ seen bopp, bëgg nañ seen mbokk, te it bëgg nañ seenum réew. Kon duñ mën lu mooy sant leen, gërëm leen, wax ci nag sunu kemtalaay kàttan ci loolu nga xam ne moom lañ laaj, te moo di waxi mag mën naa yendu àll guddee fa wanag waaye du fanaan. Wax la joo xam ne nag wax ju rëy la, wax ju fi yàgg la, wax ju siiw la, wax ju bari fu ñu ko mën a jëmale la. Waxi mag mën naa guddee àll waaye du ca fanaan. Bu ko mag ñi waxee bari na fu ñu ko mën a jëmale. Bokk na ci léeg-léeg da ngay gis ndaw lu ay waajuram gërëm, mu jógtee nag noo xam ne day jaaxal ku xamut, jógtee yoon woo xam ne du yoon wa gën, di def loo xam ne taamuwuñu ko, di dem foo xam ne jubluwuñu ko. Waaye nag nañu xam ne ak fu mën a jaar, ak lu mu làgg-làggal, ak lu mën a def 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 ay ñaawteef, gannaaw làq na ngërëmal ay waajuram, yàgg yàgg day baaxi rek. Waaw, loolu mooy yàgg gi, yàgg yàgg day baaxi. Kon mën naa yàgg lool nag bañ defee dutul baaxati, ba defee ne kii bu nee am naa ngërëmal ay waajuram kenn du ko gëm. Waaye fekk na fa muy mujj ji rek mooy li am solo. Ci la ñuy xamee ne la mag ma waxoon yàgg na, guddee na, waaye nag yàgg yàgg dañ ko gisee. Dem na ba ci taalibe bu ab sëriñam gërëm, mën na koo gërëm ba Yàlla dogal sëriñ ba sax dem ba wàccub liggéey, taalibe bi nekk fi, nekk ci leneen loo xam ne bokkut la ko sëriñ ba digaloon, di def ay caaxaan, di wax ay caaxaan, di dem foo xam ne fooguñu woon dina fa dem. Waaye itam gannaaw sëriñ ba gërëmoon na ko rek, yàgg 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 dana dem ba yërëm ba yor ay moroomam. Ndax lu tax? Sëriñ baa ko gërëm, te sëriñ ba waxi mag lay wax, te waxi mag mën naa guddee àll, mën naa yendu àll, waaye du fanaan àll. Kon àlla kulli alin fi mën a jëm bari na. Ba ci jigéen ju nekk ci kër jëkkëram te boroom këram gërëm ko, mën naa jógtee noo xam ne wala muy def noo xam ne dañ naan déedéet, waaye yàgg yàggit rek ci baax lay mujj. Doomam itam day dem ba ci baax lay mujj. Ndax lu tax? Mooy dafa làq ngërëmal boroom këram, te wolof Njaay di wax ne liggéeyam day añab doom. Kon waxi mag mën naa guddee àll, yendu àll, waaye du fanaan àll. Ndax lu tax? Mooy du dañ. Ndax lu tax? Mag du Yàlla nag, waaye dafa yàgg ak Yàlla. Loolu tax lu mu wax lu ne lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni noonu itam nga xam ne jigéen ju nekkee ci kër te borom këram gërëm ko, ñu xam ne lu mu yàgg-yàgg doom joo xam ne am na ko, doom ji day barkeel. Ndax lu tax? Mooy ngërëm la mu doon sàkku ci borom këram la Yàlla fay ca doom ja. Kon bu ko borom këram gërëmee, Yàlla gërëm ko, te Yàlla bu gërëmee mag wax na. Yàlla bu gërëmee mag wax na. Mu ngoog. Kon nañu xam ne doom jooju yàgg-yàgg, allah kulli alin dina dem ba yilif ay moroomam. Dina dem ba ñu xam ne kii amoon na ngërëmal Yàlla, te itam Yàlla mag la. Te waxi mag day guddee àll, yendu fa waaye du fanaan. Safaan ba itam moo di nag bu ko gërëmut, su gërëmut ndey ji, doom ju juddu ak noo mën a mel, ak loo mën a am, ak succès boo mën a am, ak daraja joo mën a am, li gën a wér te gërëmuñ sa baay, gërëmut sa yaay, li wér te wóor mooy da nga dem ba ku la war a yilif yilif la, ku la war a yilif la. Loo amoon ci Alal di nga ko ñàkk, loo amoon ci daraja da nga ko ñàkk, tur woo amoon dana dem. Ndax lu tax mooy sa baay gërëmutoon sa yaay te waxi mag la woon. Te waxi mag day guddee àll, yendu fa waaye du fanaan. Kon soo fekkee ne xolam tàng na ci sa yaay, ba mu xamal, ba mu wax ci xolam ne doo am lu barkeel, baat boobu mët a xeeb. Waaye tontu ko naa ko doo Yàlla, da ngay juum, jëru ko, jër tax moom xam ne du Yàlla. Waaye nag Yàlla dafa ànd ak moom de, ndax Yàlla dafa wax ne man maa ngi ànd ak ñu muñ ñi. Te ki nga xam ne jaram daf koy def lu gënut, lu neexut, mu muñ ko te xam ne Yàlla dana àtte, kooku muñ ko la, Yàlla ànd na ak moom. Lum la wax jàppal Yàlla la ko wax. Gis nga Bachirou, Wolof Njaay dafay faral di wax ne tunga ni du teew ñu nataal, te wax bu ne dafay tungoom seede. Gis nga góor gi nga xam ne saabram dafa dogaloon, ndax loolu lépp dafay bokk ci loo xam ne dañ naan waxi mag day guddee àll waaye du ci fanaan. Gis nga maam Thierno, góor gi dafa nekk ak soxnaam, soxna si am ay ñaari wujju, moom mel nekkoon góor gi am na ñetti soxna. Waaye soxna su mujj si nag sonal na ko coono boo xam ne wax dëgg Yàlla mett na ku dul Yàlla xamu ko. Def na ko tàng lool, te nattu góor gi la, ndax ni ko Yàlla bindee noonoo neex góor gi. Waaye jikko ji nag dara baaxu ci. Yab na ko yaben woo xam ne maritu misluhu, joxu ko benn cër, joxu ko benn daraja. Li góor gi wéyee ci moom, moom rek moo ko xam mook Yàlla. Yàlla dogal waxtu wu ayee néeg góor gi du fa dem. Ba benn bis góor gi jàppiwu ko loolu, te moroom yépp ku aye da ngay dem toppatoo góor gi, defar néeg bi, defar lal bi, duy setala gi, toppatoo ko daal ci gàttal. Nit ñi nga xam ne jigéen ju baax day toppatoo borom këram. Waaye seet bi daal moom waxtaan wax dëgg ca la, waxtu wu ayee góor gi bu demul néegam du ko gis. Te léeg-léegi day ñëw taxaw fëgg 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 ci guddi gi ba rusatee fëgg nañu di ko dégg, mu delluwaat néegam. Góor gi fanaane mbankaay, fanaane muñ, Yàlla gis, ndax Yàlla xam na lu ne, innahu yaxlamul jahra wa maa yaxfa, xam na lu nëbb, xam lu feeñ. Ba benn bis góor gi ñëw bàyyi ba ñëpp tëdd, suuf sedd guy, mu jóg ndànk néegam dikk fëgg néeg soxna si, fëgg fëgg, soxna si jóg ubbi, dellusiwaat ci lalam tëdd. Góor gi dugg si taxaw wax ak moom ne ko dangaa teel ne la wa wuyuwu ko. Mu ne ko maye ma toog boog, wuyuwu ko, bankul ay tànkam. Góor gi taxaw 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 taxaw, jamono sedd la nag. Ndaw si taaloon na ci néeg bi ab taal ngir jaaro, taal bi fayul, taal baa ngi tàkk. Góor gi taxaw ba tànk yi ndangam, góor gi yegg suuf tiim taal bi, naan ko man day soo gisee ma ñëw damaa bëgg waxtaan ak yow, waxtaan woo xam ne sama diggante yow Yàlla rek la, ndax dama bëgg nga xam ne sa borom kër laa, ñu may ma la ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad. Te it Yàlla xam na li ma sartonte woon ak say yow say bokk ci bañ ma lay may ci laa nekk. Te mooy fas la yéenaa dundal, fas la yéenaa yor woddu, fas la yéenaa yor, bëgguma dara loo naqari. Noonu muy waxee ndaw si ne ko ma daal sa mbet mbet ji soof na ma, daal di koy wéq. Góor gi ne suluñ ci kaw taal bi, mu ne ko man sa mbet mbet ji daf maa soof, nit ñëpp te da nga nekk fi mbet mbet yi. Góor gi bi mu nee suluñ, ndeysaan biir bi lakk. Bi biir bi lakkee, góor gi daal di jóg ndànk, ubbi néeg bi, dem néegam, daal di seet ca sagar ya, takk ko ci biir bi, takk ci ndigg li, wërale ko,
Tey.
daal di fanaan. Nanguwul a wax kenn, kee itam waxul kenn lenn. Waaye lakk-lakk bi nag góor gaa ngi faj rek te takk, kenn xamu ko ku dul moom ak Yàlla ak ndaw si ko teg. Maam Thierno, ñu dem rësi ànd ak sunu sponsor officiel bi, dellusiwaat ma wax la lakk-lakku góor gi nu muy mujjee.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. xaw ma message la xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat.
Góor gi ak lakk-lakkam yi ma ngay faj lakk-lakk yi. Góor gaa ngay faj lakk-lakk yi, nga xam ne bu summi ko dégg nit di ñëw day daal di soluwaat ngir bañ ko gis lakk-lakk yi. Ba nga xam ne fajtal na ay lakk-lakkam ba lakk-lakk yi wér. Góor gi daal di toog, li ma la wax na la waxi mag day guddee àll waaye du ci fanaan. Toog ba ndaw sa fàtte, mu daal di nekk ba ndaw si aye, mu dem jënd ñetti ginaaram yu baax boole ko ndugg ma ci war a ànd, ñëw ak kafte kafam ak reyam, daal di woo soxna si ca néeg ba, mu dikk, mu ne ko man sama mbëggee la yow dafa rëy, su ma sañoon lépp lu ma am maa yow day barkel te baax. Te am na defin yoo xam ne soo ko defee sama diggante yow, bu nu amee doom, doom ja mëtt am yaakaar. Moo tax may naa waxtaan ak yow ndax nga dellu ginnaaw. Ndaw si ne ko tey la waalo gën a aay, bu dee moo tax nga di ma neexale lii sama ay, di ma jox ñetti ginaar, di ma jox xaalis, di ma joxum ndugam, bu dee moo tax doom ju baax yoroo ko, Yàllaa ko yor, Yàllaa ko yor, Yàllaa ma yor, yow mi Yàllaa la yor. Sama doom bu naree baax, Yàlla nar koo baaxal, mënoo koo tee baax, su narta baax mënoo ko tax a baax, mënuma ko tax a baax. Kon baax ak bon ma nga ca Yàlla. Góor gi ree na ko, ah waaw, waaye nag dañ koo yàgg di wax de, liggéeyam day añab doom, moo tax ma wax la ko rek. Mu ne ko amee li ma la wax rek, lu am Yàlla. Mu ne ko wax nga dëgg de. Ñu bàyyi. Yàlla dogal comme moo aye nag, joxoon na ko ginaar yi, togg na ginaar yi, bég na, waxtaan nag moom, def na lépp. Ngoon jot ñëw na fëgg buntu néeg bi. Comme tam bégal na ko, xam naa mu ne daal benn bis boobu may naa ko ci bégal. Naka la fëgg, ndaw si jóg ubbil ko. Fekk na lu jiitu loolu nag soxna yi ku aye boo dikkee ci góor gi, góor gi delloo la na damaa yor sox boo xam ne daal ki tax ma sox ko rek laa koy tiire. Ndax dégg nga wax bi?
Waaw.
Maam Thierno, dégg nga wax bi? Soxna yi ci des te ayewuñu, ku dikk fëgg néeg góor gi, ñi aye te ñu aye, ku dikk fëgg néeg góor gi, boo duggee góor gi toog ak yow waxtaan na damaa bëggoon na nga jéggal ma tey, ndax damaa sox boo xam ne dafa am ko tax ma sox ko, moom laa ko bëgg a tiire. Waxul nag kan la, waxul it sox bi soxub lan la, waaye xel yëpp daañu ko xam. Kooka dem ba seet bi aye, mu daal di fay dem fëgg ko mu ubbi. Kooka la war a tiire sox bi. Mu fanaan ba fajar jot, mu dikkaat néegam dem jàpp julli fajar. Naka la jàpp julli fajar, léegi ñu daal di fay nekk, ndaw si ak góor gi, ba Yàlla dogal ndaw si ndeket ci sox boobu ci la ëmbe. Mu ëmb 9 weer wasin, muy doom ju góor. Doom ji teel a taay lool, teel a rafet lool, am doole lool, ñemeñ lool, gaaw lool. Jigéen ñi woon ca kër ga di wax ne man de dëgg dëgg dañ daan wax naan jigéen ju baaxee jur doom ju baax, jigéen ju bon jur doom ju waa man de ndaw sii di suñu wujj ni mu doon sëyee ak boroom këram, suñu jëkkër ji ak doomam ji ni mu mel ni ñun suñu doom yëpp dafa leen a gàcceel.
Man de jaaxal naa, sëy bon daal léegi teewut am doom ju baax. Gis nga waxi mag de.
Wallaahi wallaahi.
Ah.
Waaw waaw.
Am Cerno, gis nga waxi mag. Gis nga doom ji nga xam ne moom la am ak góor gi ak sëy bu ñaaw bi mu doon def ak góor gi, ay wujjam dem nañu ba ñee ko ngir doom ji ni mu taxawee. Di doom joo xam ne ñëpp ko bëgg nag, jéeg ja dëkk ba ñëpp ñoo bëgg xale bi ngir ne xale bi mel sawar, am doole, amu fit, ñemeñ teg ci nangoo liggéey te gaaw, ñemeb coono, am xel nag, yeewu lool. Nga xam ne bi ñu duggee ci njàngam école, saa yu defee examen moo jël première, fu ñu defee compo mu jël première. Ñu daal ne xalaas, Yàlla daal mooy baaxal, mooy bonal. La ndaw soo waxoon dikk na de. Ñu ne ah, ñu ne ah, kii nga xam ne école ba mooy jël première, gën ngaa manqué bu jël premier jël deuxième, te ñun suñu doom yi ay quatrième ñu jëlee ki ndaare ak ni yaayam doon sëyle baayam. Ñu ne ah, Yàlla kay mooy baaxal. Ñoo Yàlla kay mooy baaxal. Yàlla dogal ñuy dem ba xale bi mat a dugg soldaar, dugg quartier. Mu dugg quartier teel a at mi lool, ñu recruté ko daal di koy jël, mu teel a gradé lool. Ñu yóbbu ko nag bitim réew, mu ne fa di yóbbante nag baay bi ak ndey ji. Benn bis baay bi julli di tàkkusaan ca jàkka ja ba noppi, daal ne gees ñi nga xam ne ñoom la doon julleendoo, ñu leen di wooye ay maamoom. Mu ne leen ah, man day waxoon naa wax boo xam ne maa ngi jot ay yóbbante yuy bàyyi ko ci diw, muy doom ji, xam nañ ko, sama doom jooju nekk ca nekk commandant barab sàngam. Ah, ñu bari nag wax dëgg Yàlla dikk nañ ci man di ko sant ak a gërëm, waaye man dama ci amam tiit. Ñu ne ko waaw, moom baay bi.
Wax loolu.
Ñu ne ko luy tiit mi? Mu ne ah, man xam naa, Yàlla xam na, moom xam na. Xale bi nag xamu ci moom, waaye Yàlla xam na, man xam naa, yaayam xam na, waaye am nañ cim tiit.
Wallaahi.
Yàlla dogal waa dëkk bi yëpp di soow waa ji ak baaxam, commandant bi nga xam ne tabax na kër baayam, tabaxal na yaayam, lu nekk mu di ko def ci kër gi, ba nga xam ne doom ya fa nekkoon yëpp dañoo mujj am gàcce. Ñoom ñëpp ñu doon wax ne ah, lii kay moom taxoon yaayam di wax ne baax nga fa Yàlla, bona nga fa Yàlla. Ñu gàtt ko waaw waaw, lii kay wax dëgg, lii kay kuñ ko waxutoon doo ko gëm. Yàlla dogal ba benn bis mu am benn guerre bu déclaré ca bitim réew, ñu jël ay soldaar yu baree baree bari yebal leen ca guerre ba. Jël na capitaine boobu jiital ko mu jiite soldaar sax. Ba mu demee guerre ba metti lool, ñu def fa 8 fan ba ko juróom-ñeenteel ci lañ ko jam. Ñu daal def télégramme ci dëkk bi Sénégal. Ndaw daal di ñëw ba ca dëkk ba nga xam ne ca la xale bi dëkk. Mu dikk wax ko ndey ji ak baay bi ne leen ah, diw kat ma nga sowetaas, ndax dañoo demoon benn guerre, Yàlla dogal na jam nañ ko nag, deewul nag waaye jam nañ ko, ma nga sowetaas. Waaw, yaay ji ñëw di jooy, yëkk na ko ndax xibaar bi loo ci xam? Mu ne ko ah, xam-xam bi day moo di xam naa fañ ko jam.
Xam naa fañ ko jam.
Waaw, du ca dee de, waaye dina metti nag ba ku ko war na jaale ji bu dee da nga fa ñëw seet si ko. Waaw, ña fa toogoon di ay mag daal ne ko waaw, yow nag sëñ diw damaa xamul da ngay Yàlla yàllalu, xaw ma dangaa ñeme Yàlla. Yow ku ñu jam jame ko bitim réew, yow demoo musoo génn dëkk bi, waxuma laa dem ci camp, waxuma laa dem ci ab guerre, kañ jam waxul ne ba sàng lañ ma jam, ma nga sowetaas mënta wax, waxul la kenn ki la ko waxee dafa dikk na la jam nañ ko rek fa la yem, yow nga tam ne xam naa fañ ko jam. Mu ne waaw waaw. Ñu ne ko fañ ko jam, mooy na ndey ji génn. Ñu ne yaay xale bi génnal néeg bi, mu wax na ko, mu génn néeg bi, góor gi ne futeet turki dara bi, ne futeet njiit laay bi, liggéey bi ci naq bi, mu ne leen kii fi lañ ko jam. Muy ba ko ndeyam wéqee mu defe na ca taal ba, lakk-lakk ba woon ca naq ba, nee na doom jooju ña ngi ko jam ca naq ba, du ca dee nag.
Tax na ca taal ba. Dee ndax moom deewu ci woon.
Waaw, ndax moom deewu ci woon, te it liggéeyal na baayam, ndax tabaxal na ko kër gi, faj na ittey baayam, déggal na baayam.
Waaw waaw.
Kon moom li man def na ko.
Yàlla dogal xale ba tëdd fa, tëdd fa moom commandant bi ba ñu faj ba Yàlla dogal mu wér, mu ñibbisi. Waa dëkk ba yépp nag ak mag ña nga xam ne waxoon na leen fañ ko jam, ñoo def délégation. Bañ dikkee nuyoo na ba ci ëllëg sa ñu dikk nag laaj ko ne ko nag nu mu demee ak fu ñu la jam. Mu ne ñodeet west bi mu soloon daal di ëñ yëkkati muy ca naq ba. Mu ne fii lañ ma jam. Ñu yooxu na góor gi loo ko xamal. Keroog la góor ga soog a wax nag ne ndeyam daf maa wéqoon ma daan ca taal ba sama naq bii lakk léget baa ngi nii. Ma xamoon ne nag liggéeyam day añab doom te waxi mag laa ko waxoon naa kon lu mu yàgg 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 mën naa guddee àll waaye du fa fanaan. Yàgg gi nag mooy lii mu doon def, tabax kër gi, yore kër gi, yor lépp ba ñëpp am ci moom yaakaar, waaye ndog mi mënu ko ñàkk dal ndax ndey ma ko liggéey.
Ndey ji daa xëy, ndey ji daa xëy te mu am ngont.
Waaw, ndey ji daa am ngonta moo ko may loola, waaye du xeem ndey ja.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, xam naa ne ñi bindoon bataaxel bi suñ ko déggee seen xel dina, seen xol dina sedd guyu, ak ni nga ci leeral gu yaatu. Ak gërëm leen, sant leen ci it ci li nga wax ni nit ku baax day bëgg boppam, bëgg boppam, bëgg bokkam, bëggum réewam. Ah, te nit ki bu bëggee boppam, bëgg bokkam, bëggam réewam, fokk mu bëggu làkkam. Kon aw làkkam lu ko ci ump lu ne war na ko jéem a leerlu. Kon ñoom ci lañ nekk. Te làkk wi di làkk wu am solo comme ni nga ko waxee. Moo tax sëñ Ibrahima dinaa koy faral di wax sax, nun Sénégal du nuy tubaab, waaye ne ñooy nit yu ñuul yu xayta laab, am làkk yu bari jawaab, suñ làkku réew bu mu lam tugal. Làmmiñ wi ñuy jëndee ko jaay, xanaa du doom aadama jaaye ko def. Bu kormari di suñu jaay nag, kon meenum faatu tuuru na. Mu mel ni gone yi ñoom kii ñi nga xam ne ñoo bind leetar mel ni lu bon leen la ñuy daw. Kon ñoom ñu fekk làkk wi lañ, ñu bëgg seen bopp lañ, ñu bëgg seeni bokk lañ. Bëgg sa bopp, bëgg sa bokk nag, bëgg sam réew, ci jaamu Yàlla la bokk. Te Yàlla kenn du ko jaamu di ko réccu. Waaye li nga waxit ne waxi mag day mën naa yendu àll waaye du ca fanaan, mooy loolu. Kon dafa mel ni yemu ci wax, yemu ci wax rek, jëm li ci mel ni loolu nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ci doom ji, góor gi, loolaa fa feeñ. Kon loola jëf jaa fa feeñ, daa mel ni jëf a fa feeñ. Kon jëf ji day taxaw ci taxawaayu wax. Mu mel ni li nga wax mooy kon doom ju làkk ngërëmal ndeyam daal, ngërëmal baayam, ah, mën naa am lu ne. Waaye nag ndey ju làkk ngërëmal borom këram mën naa jur doom ju ne. Waaye doom bu làkkul nga, ndey bu làkkul ngërëmal borom këram, lu làkk meram borom këram, loo séentu ca doom ja it na nga xam ne boo ko jëkkee ñee it mujj ga du doon ñee, yërmande lay doon. Mel ni kon sëñ Ibrahima dafa mel ni ki jàng métier yi daa mel ni boo amee ngërëmal njaatigeem kat kon fu mu demee mu baax. Waaye sëñ Ibrahima wax ji yaatu na te kenn mënu koo jeexal, te daanaka li nga ci wax doy na sëkk lu dul jeex, te loo ci am mu doy, ndax leeral nga ko ba mu leer, kenn ku ne jëli nga ci lu leer naññ loo mën a demee. Kon ni ñuy def mooy damay jéem a tàggatoo man ak ñi ñu jàkkaar lool, ndax waxtu bi xam naa ne mi ngi kocc. Ah, di leen ñaanal jàmm ni ma koy waxee rek, di sàkku ci ñoom it nag ñu duñu ñaanal jàmm fu ñu mën a nekk. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëfati Sëriñ Basiiru Sekk ndongol Daaru Minam. Mu mel ni ni nga ko waxee, borom bataaxel bi bindee ko nii, noonu rek la ko téléspectateur yi itam déggee. Yàlla na nga gudd fan daal, bu dul dëgg dafa neex a dégg, waaye waxi magit li tax ñu naan day guddee àll waaye du fa fanaan, lu mat a bàyyi xel la wax ji Yàlla nay wax ju baax ju mu ko jëmale ca kooka. Kon duñ mën lu may gërëm téléspectateurs yi ñu jàkkaarloo loon, ma xamal leen na leen nag seen émission jotaayu Mukallaf lii la indi woon tey Ci waxi mag di guddee àll waa du ca fanaan. Équipe bi ma àndaloon ci caméra, maa ngi ànd ba tey ak Seydina Jibril Xulle, mu feggoo ak sëriñ Maam Thierno Faye. Sunu réalisateur nekkoon sëriñ Soy bu Mbàkke Maar reçu, nu ànd ci ak sëriñ Lamine Touré. Ci faram-fàcce bataaxel bi nag, ki ma feggool sama càmmooy te moo di sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi, seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye. Ma di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.